Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu topp ci site Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene dellusiwaat ci seen jataay yi ni miine Daqaa'iqul Ulum. Ñu nekkoon ci mbind di jàngale lu jëm ci wàllu azaka, zakat bi nga xam ni ni ñu ko xamee mooy ñetteelu ponk ci ponk diine yi nga xam ni sunu borom daf ko waral ci jaam bi. Ay xel la nag, comme niñ ci jaare woon, waxoon nañ lu jëm ci zakatul xars, ci leen njëkkee te mooy azakay mbay. Ba ñu ngi woon ci bi ci topp muy zakatul ayni, nga xam ne buñ ko waxee moom dafay boy ci ñaari côté, muy or ak xaalis. Waaye nag dafa xaw a bari ay sew-sew yu ci nekk ak i teqantal. Moo tax tey jii ci yooyu lañ bëgg a ñëwaat, mooy yi nga xam ne moo ci aju ci ay détails. Boo ko defee daa bokk ci yooyu yi nga xam ni mënees na koo jàngat rek ci kaw yi ñu waxoon. Mooy boroom xam-xam yi dañuy wax ni ndax azaka moom ci jëmmi alal ji lay war wala boog ci boroom alal ji. Bu dee Muhammad Ratib An-Nabilsi, nga xam ne boroom xam-xam la, gëstukat la ko ci siiw la, def na ci am njàngat mu yaatu. Waaye moom day wax ni buñ ko waxee ndax ci jëmmi alal ji la war wala ci boroom alal ji, boroom xam-xam yi dañ cee teqale, wax ni dana war ci jëmmi alal ji bu fekkee alal ji dolleeku la, ndax alal bu fekkee dañ koy istismaar muy gën di dolleeku, lu ci bari ñaari asaka daf ciy war. Waaye nag bu fekkee ci ngirum imaam Maalik mi nga xam ne ci lañ sukkandiku, moom dañuy wax ni ci jëmmi alal ji ci boppam la war. Bu nee ci alal ji la war, kon nag duñu ràññetle ndax boroom xel la wala ko amul xel la, wala ndax gone la wala boog ndax mukallaf la. Ndax bu dee ci ilmul usul dafa am lu ñuy wax xitaabu taklif ak xitaabu wadaa. Bu dee xitaabu taklif mooy li nga xam ni dañ koy teg ñaari koo xam ne kallafe na, nga xam dañ naan na jot gént, na doon boroom xel. Waaye bu dee bii nag dafa bokk ci li nga xam ne xitaabu wadaa la, nga xam ni duñ ci seetee kii boroom xel la wala nekkul boroom xel. Kon looloo tax bu fekkee azaka la, dafay war ci alali ki nga xam ne gone la, nga xam dañ ko yoral alalam lu mel ni ki ab jirim. Waaye dafay war itam léeg-léeg ci ki nga xam ni am xelam dafa neexut, nga xam ni ko sëñ te soppandi ko ci alalam, waaye dañuy seet ku wóor ku wóor ñu teg ko ci ay loxoom. Boo ko defee moom mooy xool ni mu ko ciy joxee ak di ko ci defal yi nga xam ne mënta ñàkk. Kon loolu nag moo ñuy dugal ci ni ñu tuddee zakaatu amwaal yataama, te mooy ki nga xam ne dafa yoral alal koo xam ne jirim la, kon daf ko caa war di génneel azaka. Waaye dañoo sopp nag, dañoo bëgg alal jooju ki nga xam ne moo ko yoral jirim bi di ko ci génne mu ciy commerce. Ndax lan? Ndax mooy tax alal ji di gën a yokk, di gën a dolleeku. Ndax bu dee alali commerce, lu mel ne alali commerce ñaare li muy yokk nga xam dañ ciy investir di ko dugal ci leneen muy génn xaalis, moo tax alal ji di mën di yokk. Bu ko defee azaka di ci génn. Wala bu fekkee lu mel ni ki mbay la, nga xam da ngay roose toujours mbay ma di gën di dolleeku. Waaye bu dee alal nag boo ko tegee benn place ba pare mu mat nisaab, at mu jot nga ciy génn azaka, boobaa loolu da koy wàññi te alal ji du dolliku. Looloo tax ñu sopp kuy commerce ci alali jirim. Te loolu itam buñ xoolee ñëw na ci xadiis yi, donte bi ci gën a siiw sax xadiisu mawquuf la boo xam ni al imaam Malik indi na ko ci Muwatta, mooy xadiisu Umar al Xattaab bi wax ni ittajiru fi amwaalil yataama laa taakuluha zaka, na ngeen di commerce ci alali jirim yi, ndax bu ngeen ko defut azaka mën na koo jeexal. Naka noonu itam Lañ fekkee wax joo xam ne ñu ngi koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it ba tey xadis la mu ci wax ni man waliya maala yatimin fal yattajir bihi wala yatruku xata takulahu sadaqa, xata takulahu sadaqa. Képp koo xam ne yilif na ab jirim, yor alalam, na ci génn asaka avant asaka di ko jeexal. Kon loolu li muy wane rek mooy alali jirim ma des na ci du commerce. Bu ko defee ci kaw loolu muy gën di yokk, bu ko defee saa yu yokk nag, bu ko defee bu at matee mu génneel ko asaka. Waaye bu fekkee Imaam Malik mi nga xam ne moom lañ sukkandiku ci am ngiram, dafay wax ne bu fekkee ki nga xam ne moom lañ dénk jirim mooy commerce ca alal ja, dem na ba Yàlla dogal mu am ci am natt perte, bu fekkee am na ci ndigal, nee na kooku du demande, mooy boobaa dara waru ko ca, ndax xëy na li mu bëggoon rek mooy alal ji yokk te xëy na amu ci loolu. Loo tax mu ne ko mel noonu, bu fekkee loolu dal na ko ca, boobaa benn demande du ko ca war. Loolu boo demee ci Muwatta ba al Imaam Malik danga ca fekk loolu. Wax naa iza kaana al waliyu ma'zunan fala ara alayhi damaana. Bu fekkee am na ndigal, maanaam ci di commerce ci alal ji, bu fekkee daanu na ca, leen ko gisu man dafa war a garanti wala mu war a warlu loolu. Kon bu ko defee am na leen lu ci aju ci wàllu azakay jirim, ak bu fekkee ci azakay miraas la, ak bu fekkee ci alali takkaay la, ay takkaay, ndax asaka war na ci wala waru ci. Bu ko defee bi ci topp xam naa dinañ ci ñëw ci gën cee yaatal incha allah. Kon ñu taxawandi foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.